Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, lii de bokk na ci feem yi nga xamante ne ñi nga xam ne dañuy woo nit ñi bëgg leen a tënk ci ay caaxaan dañ koy faral di def. Yii ñuy wax nii du caagante ne gëmuñu ko de, wala gëmuñu ne ci seeni kilifa la jóge, déedéet. Waaye xam nañu ne jamono Yàlla dogal na mu soppiku soppiku koo xam ne ñi nga xam ne ñooy woote ci dëgg, di leeral dëgg ngir nit ñi sax ca, di leeral neen ngir nit ñi sori ko, jekku nañ leen ci ay tomb yoo xam ne dañ koy faral di suluñi ci seen yoon yooyee, te ñoom ñay kilifa yoon ya mënuñu ko layil seeni ndongo itam. Loola ma ngay jaxase seenum xel ba ñu bari ca ñoom ca la Yàlla jaarale seenu gindiku. Ñu daan ne ah, kon tomb yi nga xam ne kat lottu nañ ci layal ko te mi ngi ci yoon yi, nan ko ci génne, nan fexe ba dugal ci bopp nit ñi ne lii moom bokku ci, wala sunuy kilifa waxuñu ko, donte ma nga ne fàng ca téere ya, kenn mënatu koo far. Waaye nañ def noonu ngir téye ko sunu njaboot gi nga xam ne ña ngay commencé di saaw. Ngir lan? Ngir ne ay nit ñi ngi leen koy gaaral di ci teg seen baaraam te mënuñu koo layal, te buñ dellusee ci ñun kilifa it mënuñu koo layal. Kon que loola, comme que loola nag ma ngay waaj a yàq di tax nit ña di sikki sàkkaaka wan gannaaw yoon yi, nan fexe ba dugal ci bopp ñëpp ne loole waxeesu ko, mu tukkee ca kilifa ya bokku ci. Bu ko defee ñu téye ko njaboot gi. Mel ne golo gi nga xam ne moo boot doomam, boo koy dàq ba nar koo jot, mu xam ne nar naa sànku wala boog nar naa alku doomam alku, day wetti doom ja sànni ngir nga jàpp doom ja moom mu raw. Du caagante ne daa bañ doom ja de, du caagante ne bëggul doom ji, waaye daa bëgg kenn ci ñoom ñaar mucc. Comme que doom ji da koy diisal te doom ji munta dawal boppam, kon na wetti doom ji sànni moom mu rawale ba kanam. Kon lii kii def ca buntu boobee dong lay dugg, du dugg feneen. Lii lu mat a bàyyi xel la. Moom lay wax saa su ne, arab day wax ne alxariqu yataallaqu walaw bi xuyuuti alqamar. Ki nga xamante ne day lab, ay noppam sax dana ca jàpp, wala ceeñeeral weer wi nga xam ne moo dal ci ndox mi def ay rëdd dana ca jàpp, jàpp ne bu ko laawee, bu ca jàppee dana mën a mucc. Waaye lii lépp du leen musal. Lii muccal nit ki du lenn lu jëm ci ay feem ak tënk nit ñi ak nax leen, takkal leen ay laab yoo xamante ne day tax ñu leen di manipuler, di leen jëmale ndeyjoor ak càmmooñ. Duñ gis li jëm li féete li leen féete ndeyjoor, duñ gis li leen féete càmmooñ, seen kanam rek la ñuy xool ngir ñu wommat leen jëmale leen fa ñu bëgg ñoom. Lii musal nit ki mooy mu tënku ci dëggug sunu boroom gi, alxaqu min rabbika fala takunanna min almumtarin. Borom bi tabaraka wa taala nee na dëgg mooy li nga xam ne moo tukkee fa Yàlla subhanahu wa taala. Dalika bi anna Allaha huwa alxaq. Borom bi tabaraka wa taala mooy dëgg, te it ku ko jaamu yow yaay yaa jël sa njaamu teg ko ci dëgg. Lu dul loolu ay caaxaan la. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy dëgg, mooy yonent bi nga xam ne boo ko toppee da nga gindiku, comme ni ko Alquran waxe. Alquran mooy dëgg, lislaam mooy dëgg. Kon nañu tënku ci dëgguk Yàlla miy dëgg, tënku ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne am njàngaleem mooy dëgg, ngir ñu sax ci dëgg ba dajeek ngërëmal sunu boroom subhanahu wa taala, te moytandiku wootekat yi nga xam ne ñooy woo nit ñi ci ay caaxaan, di leen taaralal li nga xamante ne mooy yooni caaxaan, di leen nax, di tafu seen pas-pas. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñu mel noonu te saxal ñu ci dëgg ba ñuy dajeek ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam.